Kon ñaari laaj yooyu jeex na. Ñetteelu laaj bi moo di lu jëm ci ñaari rakkaa yi nga xam ne ñu ngi koy célébrer at mu nekk, mu di ko def ca Ndar. Mu di ñaari rakkaa yu Sëñ Tuubaa julli woon foofu. Sëñ Tuubaa fi mu julli ci réew mi bare na, béréb yu bari daañu wax ne fii Sëñ Tuubaa julli woon na fi benn, ñu màndargaal ko wala ñu ñàkk ko màndargaal, yu ci ëpp yi ñu xam yëpp màndargaal nañ ko. Waaye lan moo tax nag ñaari rakkaa yooyu moom ñu di ko célébrer, def ci loo xam ne defuñu ko ci yi ci des? Dafa am maghza, lu ñuy wax maghza, maanaam jëf, béréb bi ñu ko jëfee dana ko jox beneen valeur, waxtu wi ñu ko jëfee itam dana ko jox beneen valeur. Saxaaba yi seen jëf yi, li tax kenn mënu leen a jot ci jëf, dañu jëfoon ci jamono boo xam ne jamono bu spécial bu dootul répété, mooy tànk bi fi yonent bi nekkee sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñu taxawal l'islam, fekk l'islam ñëw fi woon, dara ñëw fi woon, lu Yàlla nangu ñu jaamoo ko ca. Kon jamono yooyu jox na seen jëf yooyu valeur bu tax kenn mënul jëf ba jot leen ci àdduna ci ñuy ñëwaat. Naka noonu bërëb itam, sëñ bi julli yi mu julli ci yenn ti bërëb yoo xam ne kenn mës fa julli ci niñ koy nettalee, te xëy na mën na am ba saa di taxaw, Yàlla mën na dogal kenn dootu fa julli, dana jox julli yooyu itam valeur. Kon moom muy zarfu zaman, muy zarfu makaan, bu ci nekk dana jox jëf valeur wala mu wàññi valeur am. Bu fekkente ne julli ci boppam day li gën a màgg ci xeeti jaamu Yàlla yi, ni ñu waxee ne as-salaatu a'zamul ibadaati, julli moo gën a màgg ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne mbindeef dana ko jaamu boroomam. Mu dellu seet sallallahu taala wa sallam li mu wax ci julli, bi muy wax naan soppaloo nañ ci seen àdduna ji ñetti yëf. Seen àdduna ji la wax, waxul ci àdduna yéefar yi wala ci àdduna yi nit ñi daj àdduna rek, amatu naas, seen àdduna ji yéen saxaaba yi. Ba tey muy kon àdduna ju sellal. Mu ni sopp na ci ñett. Benn bi ab tayib, mooy eau de cologne wala parfum. Li cologne, bu ngeen xóotalee seen xalaat, ngeen gis ne li cologne lu ñu tànn ci biir tànnit la. Tànn la ca gën a neex xet, liggéeyee ko noo xam ne dafay tax muy xet gu neex. Xet gu neex bokk ci teraanga, bokk ci lu ñu tànn, tànnaat ko comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ñu ko tànne ci biir ay tànniif, muy sopp lu ñu tànn ci biir ay tànniif, loo xam ni dañ koo extraire, maanaam dañ koo, ni ma ko waxee rek, dañ koo tànnee ci biir tànniif. Muy kon loo xam ne lii ci àdduna bi la ko nit kiy jëfe, waaye sallallahu alayhi wa sallam am ci yeneen i gisiin yoo xam ne nit ñi amuñu ko, ba tax mu sopp ko, ndax moom du sopp lenn loo xam ne àdduna yi kese rek la, waaye day jàngale. Ñaareel bi la femme, soxna. Loolu itam boo seetee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ indi meññet mu bees mu ñu soog a watte ci garab, mu teg ko ci jëxam wala ci kanamam, naan marhaban, maanaam luy soog a jóge ci suñu borom mi ko jëf. Xam nañ ne lépp lu am suñu borom ko jëf, waaye am na yoo xam ne jëfi nit ñi daf ci dugg. Meññet moomu nag, garab gi bu ko nit ki jëmbatee it di ko arrosé, maanaam di ko suuxat itam, foofa la cay yem. Suñu borom a koy màggal ba tóor tóoral ko ba génne meññet mi, nga xam ne jëfi jaam bi lennam raxu ci. Noonu nga xam ne jeexit jooju nga xam ne day fàttali wan, day teewal ci xelu nit ki ak ci xolam bind bi suñu borom di bind, ndax li mu dal di ñëw directement noonu mu ko soppee. Naka noonu itam ci affaire nisa bi, maanaam affaire femme, suñu borom daf ci bind mbindeef, bind ci roo, muy itam kéemaan goo xam ne day wane tawxiid goo xam ne aarifuuna billaahi yi rek ñoo koy xam gannaaw yonent yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee ñaar yooyu, bi ko ñetteel mu ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati, waaye lii sama bànneex dëgg, li ma sopp dëgg, li ma gënal dëgg ci lépp mooy julli. Nga xam ne kon noonu muy teewloo màggug suñu borom ak xereñam ak bindam ci ñaar yooyu passé yépp, ak ci sellal ak rafetal bind, tànn la ca gën, féetale ko fam ko bëgg a féetale, ngir la tax ci julli la rawee, ndax julli ni muy boolee nit ki ak boroomam, amul benn jaamu Yàlla bu koy boolee ak boroomam. Moo tax sallallahu taala alayhi wa sallam ne Nit ki waxtu mu gën a jege boroomam ci dundam mooy waxtu mu këppee jëm di sujjóot. Kon julli noonu la demee. Bu fekkee ne jullee ngi màggee noonu, nu seet li nu waxoon ne jëf béréb ak jamono dana ko jox valeur, dana ko yokk valeur boo xam ne xëy na bu doon ci beneen jamono ak beneen béréb du àgg foofa. Misaaloon naa ko. Sallallahu taala alayhi wa sallama ci xare Badar bi nga xamee ne ñett ca na, maanaam yéefar yi ñett ca nañ jullit ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee ca mbaar mi ñu ko sàkkaloon, mu nekk fa di ñaan suñu borom. Abubakar rek nekk fa, Saad ibnu Muaaz yor jaasim taxaw ci bunt bi di wër ngir bañ yéefar yi bett ko. Julli la fa doon def, waxtu su jootee ñaan suñu borom rek lay def. Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu nee na ay yoon day bàyyi ko ñëw di seet yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yéefar yi sa taxluñu ba agsi ci moom. Bu ñëwee fekk ko mu nekk ci sujjóot di ñaan, yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum la saxoo woon. Tax na ñu ne yaa hayyu yaa qayyum tuuru suñu borom mu doy kéemaan la, mu gaaw ci wuyu. Am na sax ñu dem ba naan ndax xaddis yi nga xam ne saxal na ne al ismul azimul azam ci ñetti saar yi, ñetti saar yi bu ci nekk ak hayyu qayyum ma nga ca. Noonu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu boroom xamal na ko wa iz ya'idukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna ghayra zaati shawkati takunu lakum. Xamoon na ne suñu boroom benn dana ko may bu xaree dana gañe xare boobu, wala bu xarewul lu dul dajeeg njëgg ma, maanaam caravane bi nga xam ne moo jógee Syrie jëm Makka te alal yu bari ya nekk ca, te ñoom seen alal yi ñu leen tux tuxaloon ba génne leen Makka ñu wacc ko fa yépp nekk fa mu di seeni àq ñu di ko dogale ci. Suñu borom xamal na ko woon ne benn ngeen dajeeg caravane bi moom la ca nekk, wala bu ngeen xaree da ngeen gañe ci xare bi. Dajewuñu caravane ba, armée bi la ñu dajal war a xeex ak ñoom. Kon suñu borom xamal dig na ko ne ko ba tey da ngeen gañe xare bi. Waaye nag suñu borom dafa demee noo xam ne sañ-sañam ak man-manam ak xereñam ak nammeelam jaam mënu koo xam. Xam na ne waxam du dañ mukk, waaye na nga gën a xamee Yàlla rek gën a wóolu di gën a ragal ngir bàyyil ko xàqam, ngir teg ko fa nga ko war a teg. Noonu itam bu seetee circonstance yu doy waar yooyu nga xam ne sallallahu taala alayhi wa sallam mu ngi wax suñu borom naan ko kuréel bii di saxaaba yi di xare ci Badar, waxtu wu ñu alkoo, maanaam waxtu wu leen yéefar yi jekkoo ba rey leen, kenn dootu la jaamu yow suñu borom ci kaw suuf si. Mu di kon situation bu doy, diggante bu doy waar, bu rajj, bu raglu. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci royam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak niru ko ak bari lu mu ko donn ci bi muy julli ñaar rakka ñooñu itam nekk ci situation bu dangereux, ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko itteeloon du jëmmam waaye diine, ndax bu kuréel boobu alkoo kenn dootu jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla googu moo ko itteel. Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne moom it mu ngi wax ne wajal masiriya za jawfal fara lil wara mislal maxaarini, ñaan na suñu boroom ngir tukkeem boobu di faju aajo mbindeef yépp, kenn ku ci nekk ca la cay sa aajo la nga xam ne moom nga yelloo ci mu faju. Mu xam le ne ni ko sëñ Moussa Ka waxe ci Jazaaw Sakoor, mu ne budul ko nag dem bi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Nga xam ne moom mu ngi taxaw taxawaay bu demee noonu, bu taxawaayu xett li mbindeef yi ba duñu nasraanu, duñu dem safara, ngir dox boobu nga xam ne mu ngi koy bëgg a dox, te bu ko doxee ba ñëw aajo ñëpp faju, lislaam ji taxaw. Mu niroog lool kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam situation ba mu tolloon ba muy julli di ñaan di wax suñu boroom yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum, ak di teewlu ne ci ragalam Yàlla ak wóoloo di koom ngir bëgg lislaam ak xam kattanu yéefar yi ak ni ñu bare, bu kuréel bi alkoo keneen dootu la jaamu. Sëriñ Tuubaa di julli moom it ñaari rakka yooyu di ñaan suñu boroom yoon wi nga xam ne lim ko jubloo mooy xett li mbindeef yi, yoon wi lim ci wuti mu am ko dellu si ak jàmm muy njëriñal mbindeef yépp. Nga gis ne kon ñaari rakka yooyu defe nañ ko ci circonstance, maanaam ci diggante yu doy waar, comme ni yonent bi, ni nga xamee ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci yawmu Badrin Ba mu nekkee ca arish ba, mu ngi julli ñaar rakka, ay rakka ci jamono yu doy waar, moom it ngir xeetali bindeef yi. Kii it mu ngi julli ngir xeetali bindeef yi. Kii ngi woo yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum, ngir loolu aajo jooju nga xam ne mooy aajo yi mbindeef yëpp fajoo. Kii itam ngir demam bi ba dikk di faju aajo yi mbindeef yëpp, mu ne li kun bi kun sarmadan waj'al masiri za jawfal fara lil wara mislal maharini. Bu ko defee, Sëñ Tuubaa mu ngi deeyante, mu ngi deeyaleeg suñu borom tabaraka wa taala, ndax li mu nekk ci bi muy ñaan li gën a rëy, te mooy li gën a rëy ci dundam, te mooy dem ci géej gi dellu si. Ci la amee lépp li mu aaj faje aajo mbindeef yi, li mu amee ngërëmal Yàlla, liñ ko jagleele muy Xaadimu Rasuul, mu di ko sakku ci jamono yi nga xam ne ci la gën a jege boroomam, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe, muy waxtu bi muy sujjóot. Muy sujjóot kon, li muy sujjóot, sujjóotu lu dul ngir njëriñal mbindeef yi, ndax moom yëkkati na léppam, maanaam kulliyatahu, ni mu ko waxee tabaraka wa taala, lahu taala, ñeel suñu borom, léppam la yëkkati jox suñu borom, léppam, cëram yépp ba ci karaw yaramam, lépp lu mu yilif, lépp lu mu moom, lu aju ci moom, yëkkati na ko delloowaat suñu borom tabaraka wa taala, ngir sant ko ak ngir xër ci moom, ngir bëgg ko ba gisatul dara, bëggatul dara ci kanamu Yàlla. Loolu fàttali kon doy waar goo xam ne diggante yooyu nit ñu rëy toll nañ fa, fàttaliku mbindeef yi, xalaatuñu seen bopp lu dul xalaat mbindeef yi. Kon ñoom ñaar ñëpp, moom sallallahu taala wa sallam mi gën ji mbindeef alayhi salaatu wasalaam ak xaadimam, dunduk lislaam itteel leen, itteel gu àgg foofu, itteel gu àgg foofu, jamono yu gën a raj, gën a tiis, ñuy xalaat mbindeef yi ngir yërmande ju mat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Innama ana rahmatun muhdaatun", man duma lenn lu yërmande ji suñu borom yëkkati indil ko mbindeef yëpp. Ñun ñëpp lay seen mbindeef, lay seen ngërëm, yërmande. Kon ñun ñëpp lay seen yërmande ak li dul nit, luy baahima, luy malaayika, lépp lay tax yërmandeem ak njëriñam ku nekk jëriñ. So bu fekkonte ne du woon xatu jamono bi, ñu dugg ci tafasil yooyu, maanaam détail yooyu. Kon gaa ñi nga xam ne dañuy màggal julli googu la ci béréb boobu mu ko defee woon, def nañu lu am solo, na seen yéene wér rek, ñu def ko ngir jëmmi Yàlla, lu rëy rëy ñu def. Foofu bu ñu gisee ne gannaaw tawxiid ji nga xam ne moom la làmboo, xam gi mu xam boroomam, jàpp gi muy jàpp ixtiyaataat yi nga xam ne ndigal la ak xam Yàlla la, xamal nañ ko ne bi ngay dem demuloo lu dul ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon da ngay dellu si. Bi mu àggee Ndar la woy asiiru boobu, nee ñu woo sëñ Alaaji Aman Njaay Maabey, wan ko xasiida gi ak lim ci wax, ne ko yow laay def seede, danaa dem am li may wut dellu si fekkaat la ci Ndar, te doo fi faatu ci diggante boobu. Moo tax mu xam, mu wóor ko ne day dem dellu si, te it day am li mu doon wuti, te kon aajo bi dafa faju, teewul mu wëññi wëlbatikuwaat ci suñu borom di ko dégg ay loxo. Ndax lépp luñ la may suñu borom, ay sew-sew nekk na ci mbiram ak jëfam yoo xam ne mën na am leneen lu ca des loo xam ne bu ñëwul am lu mu manqué. Barik ñaan gi ak saxoo ñaan gi xam Yàlla rek la, ngir bu ñëwee mat sëkk la mu doon barkeel, sew-sew yépp ñu remplir ko ba dara du des. Loolu tax mu naan wa bashir kulliyatahu bihi, suñu borom na nga bëggal léppi yonent bi ci man. Ni mu ko waxee rek ne ak dundam mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy dem nag, mu ngi dem ànd ak roox yi, mu ngi dem ànd ak roox yi, ànd ak xoli ulama wala amiloona yi ak wàllu yi ak rooxi saxaaba yi ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Alarwaaxu junudun mujannada, hadis la, roox yi ay kuréel lañu yoo xam ne dañ leen a séddale, def leen ay kuréel. Junudun mujannada, maa taaraf minhaa lépp Lu ci xamante xeetonteeg moroomam day ànd, bu bii jógee mu jóg. Ndax wilaaya sax ci boppam dañ ne dafa mel ne jëmm rek, kenn ku ci nekk ci ab cër nga ca. Wilaaya gi bu matee nag jëmm jëpp lay làmb, mooy xaws. Bu ko defee gépp may ak bépp yoon ak bépp tur Yàlla ak bépp xam-xam ak gépp bëgg Yàlla ak gépp mat gu newoon ci kenn ci wàllu yi, da nga boole lépp, nga boole lépp. Noonu nga xam ne askanoonte gi ruuyi askanoonte tax na benn jógee ci mat yi mat yeneen yi ci des ànd di ko gunge, yenn yi topp ko. Ilmul munaasaba bi ñuy wax, boo gisee ne noonu nga xam ne al imam Muhyiddin Ibn Arabi wax na ne nettali nañu jële ci Abu Hamid radiyallahu taala anhu, muy limaam al Ghazali, wax ne dafa gis ca Quds benn petax ak benn baaxoñ ñu sësaloo di jonjoo, amu ci kenn kuy sori moroomam. Mu daal ne ñaar ñii de askanoonte nekk na seen diggante, maanaam am na rapport, am na lu leen boole, lu ñu niroo daal wala lu ñu bokkle. Daal di yëkkati loxoom, ñoom ñaar ñu dox, kenn ku ci nekk di soox, ñu xam ne kon soox googe moo leen boole. Naka noonu ilmul munaasaba bu ko waxee, li Muhyiddin wax ne Xasaali ci sangi ak kilifa yi ñi xam ilmul munaasaba ci la bokk. Dafa am détails yu bari ak xóotaay boo xam ne duñ ca mën a dugg ndax béréb bi laaju ko. Li ci gàtt, ci na mu gën a gàtte te dana mën a leer, moo di xol waxtu woo xamee ne set na wecc ba sell, boroom dootu màndi ci alquran, dootu màndi itam ci julli, dootu xiqi muy mukki ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bëgg googu mu koy bëgg, bu bëgg gi matee daf koy xëcc moom di ko taf ci moom, ruuxam ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moom ni mu waxee ne bi muy dem, wax na ko ci asiiru googu, te booba demagul, mi ngi Ndar. Wax na ne bi muy dem mu ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi. Naka noonu nga xam ne waxtu woo xamee ne xol sell na ba set, waxtu nit ki xam boroomam day xër ci ñaan. Loolu tax ñi takkoo di ñaan, di ñaan, di ñaan rek fu ñu toll, takkoo ca te duñ bàyyi mukk. Loolu moo ko waral. Bi nga xamee ne moom mi ngi daataan, bi mu daataan génn këram, yonent bi sallallahu alayhi wasallam sangi na ko ba xamal ko ne bul ragal benn lor. Loolu xam ne ne amu ca sikki sàkk, xam ne ne loolu lu am la dara. Waaye nag xam Yàlla gi mu xam Yàlla ak ñaan Yàlla di toroxlu ci kanamam ni mu neexe ci moom, yooyu yëpp tax na fu mu toll di sàkku itam yeneen i sañ ak i ñaan ak leneen mu dolli ko ca rek. Ndax saan wuy dal bu dee benn, bu ñaar dikkee ñett dikk, mu gën a dal, day gën a dal. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo doon meloom. Gannaaw ba nga xamee ne suñu boroom dël na ko, ni ma ko waxe woon léegi, kenn ci kuréel yooyu. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne: at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man da'ufa an xaali laa yad'uf an sunnati. Fab sama mbir wéer ko ci Yàlla, bàyyi Yàlla ak sama bopp, mooy sama melo bi ma Yàlla binde, man ma ko bañ a def. Waaye sabablu mooy sama sunna, mooy yoon wi ma xotti jaar ci. Bu fekkente ne doye di nga ba sama melo woowu, maanaam wakiilu wéer sa mbir yépp ci Yàlla, mënuloo ko it, bul sàggan mukk, bul doye di mukk ba mënuloo topp sama sunna, mooy sabablu, mooy jaar-jaar yi Sëñ Tuubaa jaar, jaar-jaar yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon yépp. Kon bi mu jullee ñaar rakkaa yi ba noppi, fas yéene laxas nag jëm ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy royukaay bu màgg ba, mooy royukaay bu foor ba nga xam ne lu wuuteeg moom rek suñu borom buggu ca dara. Lépp loo xam ne roy nañ ko ca muy jëf ànd ak sunna, moom la suñu borom di nangu. Moom nag bëgg gi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak roy gi mu koy roy, fonk gi mu koy fonk, dafa léppam jox ko léppam. Bi mu demee ba jub suñu borom, suñu borom xamal ko nag yoon wi mu war a jaar, te mooy yoon wi gën a sopp, moo di jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne: dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun li samadi. Ba mu jógee tàmbalee jaar yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko roy, ba ci rakkaa yooyu, ba ci dem bi ak li mu wax. Bi mu ne dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun li samadi, dafa waxoon ne dallani Allahu ala xayril wara wa qaadani xayril wara lisil wara. Suñu borom Daf ma tegtal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy gën ci mbindeef, kooku jàpp sama loxo wommat ma ba ma àgg ci Yàlla. Nit ki demuk boppam ci Yàlla, li ko gën a wóor mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp loxoom, moom mi nga xam ne du juum, du fàtte, ma nga ca këru dëgg ga. Li ñu nëbboon ci moom bi mu nekkee ci àdduna lépp ñu feeñal ko, jox ko garaat yi, médaille yi mu ràngoo, ak darajaam, ak xam-xam ak matam, ak ni ko suñu borom soppe, ak ni mu ko bëggee, ni mu ko ruse, mu wammat ba àggale ci suñu borom wóolu ga. Loolu moo tax bi mu dikkee liggéeyam ba jóge, daataan jóge Mauritanie, liggéeyam mat, liñ ko fi santoon mu waroon ko fay jëf lépp mat sëkk, dara desu ca. Bi mu woyee nag jaawat nga xam ne mooy xaatu suñu borom moo ma tegtal suñu borom, maanaam moo ma tegtal boppam ci lu dul woru nag, du ma ci juum mukk, du am lenn loo xam ne def naa ko ci njuumte wala ci fàtte wala ci jàdd. Bila taxarur wa umri, te sama dund gépp suñu borom nangu na ko, mu di jaamu ni ma joxe suñu borom sama lépp, nangu na sama lépp. Kon bu muy dem te ànd ak xoli way texe ñëpp ak ruuxi aarifuuna billahi, tax mu ne masiri ma al axyaari lillahi bi nabi wa maa li li xayrillahi aw lu masir. Tànnee fi te mooy saxaaba yi gannaaw yonent yi ñoo gën ci mbindeef yi, ñoom laa àndaloon ak yonent bi sallallahu taala wa sallam. Ànd gi muy ànd ak malaayika, gi muy ànd ak yonent, ku xamul tasawuf, xamuloo mbiru xutbu xaws, xamul loolu, mën nga ko bañ a nangu. Waaye ba tey li mu waxoon nag, wa saatul miidaani laa yuxfiha ibaau namlatin sulukan fiha, lef mu yaatu mi nga xam ne ci la fas yi daw, bu mellantaan yi bañee ne moom du ci jaarit. Jazakumullahu xayra jazaa'ihi. Noonu ñi am gis dañ koy gis ni Moussa Ka di waxee ci Jazaaw Sakoor, nee na keroog ngelaw bu lam doon ràmbal Jibril la yor gogam ba moom la àndal. Sidna Jibril ñii wax ne du dellu si gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wax nañu lu xamul bu ñu yoree taalifu Limaam Suyuti yooyu fi imkaan anwirul xalab fi imkaan rais nabi wal xalab, nga xam ne lu mën a nekk la. Waaye nag nit ki bu fekkente ne génn ne dikk ne man gis naa jinne, ñii duñ ko gëm, ñii ñoo koy gëm. Ki ko gëm mooy ki xam, ki ko xam dëgg te xam ne nitu dëgg la te doful te li mu wax xam na ko. Ki nga xam ne it mas na gis jinne dana ko xam. Ki nga xam ne it jinne am na te fii mënu la ñàkk jinne dana ko xam. Ki nga xam ne nag nanguwul amuk jinne du ko xam. Ki nangu amuk jinne te gëmul ne nit mën na koo gis ñëw di ko wax du ko gëm. Kon nag ba tey loolu gis naa malaayika, gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ko xamul bëgg a weddi suñu yeboo weddi, waaye nag du tee ki ko gis moom ak ki ko gëm ñoom duñu am sikki sàkka ci loolu. Bu fekkente ne nag loolu ñu waxoon ci ñaari rakkaay yi ni mu amee solo, ñi nga xam ne dañ koy màggal ñi ngi def lu rëy, ndax dëgg-dëgg bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi. Ndax sëñ bi ni mu waxee gannaaw julli, bu fekkente ne julli mel ju mu doon wala yeneen jëf ji mu doon itam melaw daf caa am solo, ndax moom wax na li gën ci xam-xam, wax na li gën ci jëf, wax na li yées ci moy, wax na li gën ci sikkar turu Yàlla. Kon matal na lépp. Nee na xam-xam yi li ci gën mooy tawxiid, gannaaw tawxiid tafsiru Quran ak xadis moo ci gën. Gannaaw yooyu yépp nag li lay tax a xam dëgg-dëgg diine, xam diine en général, waxul rek fiq rek, waaye tawxiid, fiq, tasawuf mooy tax a xam dëgg-dëgg diine. Xam diine nag boo ko defee lépp dugg na ci biir. Gannaaw loolu nag yi la jumtuwaay yi la koy tax a xam. Li gën ci jëf mooy jëf joo xam ne dafa bari ay njëriñ di jëriñ nit ñi, ni ki xam-xam di jàngale di yeete, ak jëf joo xam ne day setal xol, te mooy jëf ji nga xam ne da nga koo taqoo. Naka noonu itam jëf ji nga xam ne tiis na ci sa xol nga jëf ko rek ngir Yàlla, ak li muy naqari sa xol lépp bokk na ci yi ëpp tuyaaba. Loolu ni mu ko misaale. Waaye li gën li yées ci mooy mooy gu lay fàttaloo Yàlla ak mooy guy wowal xol. Li gën ci sikkar turu Yàlla mooy alquran. Alquran nag jàng ko, traduire nañu lu bari ci Ihya Ulumuddin ci li ci aju ci alquran, Mën nañ koo am teggin yi ak lii tax na la Alxuraan di jëriñe am ni ko ak ni Sëñ Tuubaa fonkoon Alxuraan, ni may waxee ne ca tàmbali ba ne dafa doon dundal valeur yi nga xam ne ñi sàggane woon nañ ko yëpp ni mu def. Doomu aadama bi daal ak fu mu mën a nekk na ko Yàlla rek itteel, te it nag bu mu jàppee diineem lu woyof, jiital addunaam, na ko jéem a xam, na jéem a xam li koy jëriñ, jéem a xam li koy wàññi. Fu mu toll it nay jéem a dolliku, nay seet ñi muy àndal, nay seet ñi muy waxal, nay seet fi muy dem, te nay fàttaliku ëllëg, ndax fàtte kat boo ko defee rek loola fàtte la, te ëllëg loo moo ëpp doole tey. Ku Yàlla fàtte ëllëg nag, te Yàlla moom du fàtte, waaye day jëflante ak yow jëfi kuy fàtte, bu ëllëgee da nga jaaxle. Adduna yi day naxe, àdduna géej la, day labal nit. Nit ñi war nañu delloo seen xel te boole seen bopp, rawatina jullit ñi. Dañuy settantal xel. Yàlla bi mu ko joxee nit dafa bëgg mu di ko jëriñoo. Alxuraan inna fi zalika la ayatin bi wax li qawmin yaqiluuna, li qawmin yatafakkaruuna, li qawmin yuminuuna yëpp. Kon borom xel yi lay waxal, xel am na solo. Du lépp nag, ndax am na fu mu yem foo xam ne wax yu rek moo ko mottali, place wax yu la. Bu nu jaawale, bu nu fab xel teg ko place wax yu, bu nu fab wax yu teg ko place xel. Kon wax yu bari bu ñu ko dee attee suñu xel daanu mooy diine, ndax Seydina Abubakar dafa ne fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Diine mu ngi sësu ci toxal yonent, diw nee na, diw nee na, yonent bi nee na, waaye du loo xam ne moo jub ci sa xel rek nga jàpp ne mooy diine. Du noonu, loolu day tax a juum. Diine bokkul ak xel bu kese. Bu doon xel rek kon Yàlla du yónni yonent. Kon nit ñëpp ku nekk doyloo sa xel. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laaj bi, ñetti laaj yi laaj ngeen ma ko fekk Yàlla dogal ma nekk ci xat-xat, ba noppi mbir yu bari nekk ci sama xel, séddoo sama xel taasi ko ak yàkkamti gi. Fekkoon ne xëy yeneen jamono ji, yeneen jamono la, mën naa cee wax tuuti lu wuuteeg lii wala ma waxee neneen, waaye nag yal na nu Yàlla may dund ak fan wu gudd ak wér gi yaram ba li ñu bëgg a def yëpp ñu def ko incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.